Mbokk yi ñuy teewlu ci SeneNews, dal leen ak jàmm ci beneen waxtaanu bés bi. Tey ñuy dalal Serigne Malick Sock, xam-xamam màcc ci lépp lu jëm ci wàllu asraar, di yëngu itam ci wàllu sunguf, maanaam lépp loo xam ni ay ñaan la daal am na ci ab xam-xam, ba tax na ñu koy dalal ngir waxtaan ak moom. Serigne Malick Sock, ginnaaw bañ la nuyoo, dalal la jàmm ci SeneNews.
Auzu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Iksif liyal asraara wal xawaamida yaa xayra man kasafa sirran xaamida. Yéen waa Sene News TV, maa leen nuyu di leen delloo siyaara. Bismillah.
Xam naa li ñuy tàmbalee waxtaan bi mooy da ngay yëngu ci wàllu asraar. Lan mooy asraar, Serigne Malick Sock?
Waaw, bala may wax ci wàllum asraar, damay wax li nekk suñu ginnaaw di xew-xew yi paase, di ñaan ñi nga xam ne si ñoo ci bàyyi ko, ñoo ci ñàkk seen bakkan, Yàlla na saa borom dolli leen ak njéggal ci barke alxuraan, barke Sayyidina Muhammad. Di ñaanal sunu papa Thione Seck moom itam, Yàlla saa borom jéggal ko ci dara ji alxuraan ak mbooleem ku mu fa fekk ak mbooleem ku ko ndar fekk ci barkeb Serigne Touba. Di ko jaale mbooleem képp kuy woy rek, ñoo leen koy jaale ba ci doomam ji ñuy wax Wally Seck. Di profité di ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi lool tànn ak wér, ndax ak yàggam fi sunu njariñ la, ndax ba yëfi tàmbalee ba léegi saa bu nekk mi ngi dox tànki jàmm. Yaakaar naa kilifa yëpp bu meloon na Sëriñ Mountakha, kon yaakaar naa yëfi doo yegg fi. Bisimilah sëñ bi.
Waaw, li ma doon laaj mooy wàllu asraar, lan mooy asraar?
Waaw sëriñ bi, bu nee asraar, asraar baat bi baatub arab la, muy ay secret yu nëbb loo xam ne si ñi ko xam bariwul, loo tax ñu naan asraar.
Da ngay yëngu également ci wàllu sunguf.
Waaw sëriñ Malick moom ci sunguf ak alxuraan ci lépp lay ñaan, ndax li tax ñu naan sunguf am na composition yoo xam ne si sunguf ak alxuraan mu benn mun dem bàyyi sa morom, ndax am na benn sunguf bu ne wax wasoor, yaakaar naa boo ko xisaabee, boo ko calculé, moo benn baat aaya bi ñuy wax wayansuraka Allahu nasran xasisa ñoo tolloo. Kon sunguf ak alxuraan benn dem bàyyi sa morom.
Waaw, ci wàllu sunguf boobu noonu, yan feebar nga ciy faral di faj?
Bu dee ci wàllum sunguf ak reen, danañ ci faj ndoxum siti. Am nañ ci ay secret yu wére wére wér yoo xam ne si képp koo jëfandikoo, incha allah rabbi, bu dee ndoxum siti képp képp moo la jàpp, incha allah Yàlla dana ko saafara bu saw Yàlla. Bu dee ci wàllum hémorroïde, nga xam ne moom itam moo ndoxum siti daanaka mën na ma wax ne soreewul, ndax ñaare comme ndoxum siti rek da nga am hémorroïde. Hémorroïde boobee am nañ ci ay secret yu wér a wér a wér, incha allah bi bu soobee Yàlla.
Bu fekkee wàllu hémorroïde la wala ndoxum siti, traitement bi naka nga koy defee ak ci durée bi, maanaam ci ñaata bés lay toll?
Bu dee hémorroïde ak ndoxum siti, traitement bi moom weer lay diire, yeggul moom. Waaw, weer rek lay diire.
Naka nga koy liggéeyee?
Maanaam am na ci yoo xam ne si dañ koy booleeg ay reen, am na yoo xam ne si day ànd ak sunguf, waaye nag am na ci ay aaya alxuraan yu ñu koy boole yoo xam ne si moo koy accompagner.
Ba tey sëñ Malick Sock, am na itam beneen tomb boo xam ne daanaka dina soxal ñenn ci góor ñi, koo xam ne dafa takkub soxna ba nuppi mënul ci moom dara, maanaam wàllu tëleeg yooyu, ndegam sëñ Malick Sock da ci yëngu.
Waaw, ba tey sëñ bi, bu dee ci wàllum tële day bari loo xam si moo koy waral. Am na ñoo xam ne si ba say bay door ca lay commencé, ndax am na say yoo xam ñi dañu bañ, ñi di lànk. Bu dee da nga am jamaale moom itam mën na laa takk xala ba boo demee soxna si doo ci mën lu bari. Bu dee da ngaa war, da ngaa yor wàllu rab, wàllum àndaale, moom itam mën na laa gàllankoor ba boo dem soxna si doo ci mën lu bari. Bu fekkente ne da ngaa nam Yàlla jégal na ci baat kaalaama gi, bu dee da ngaa fowe sa bopp ba ñàkk kàttan, yooyu moom am nan ci ay secret wér wér, incha allah bu soobee Yàlla. Yaakaar naa tur Yàlla yu ne xaw yi soo ko isaabee moo lay jox 116. Am na ci yeneen aay yu ñu koy composé liggéey ko, lu mel ne waasikum xoor ilaa xootikum ak fay noonu bi xootin. Am na lim buñ koy liggéey ci xaw yu, am na ay xeeti rey ñu koy booleel. Insaar bi képp ko jëfandikoo ci wàllum tale, insaar bi soobee Yàlla, Yàlla mën na ko saafara incha allah.
Am na ñoo xam ne tam dañ koy judduwaale.
Waaw, bu dee koo xam si da koo judduwaale moom, sëñ Malick mënu koo faj moom.
Ci wàllu ñaan xam naa ne la ñuy dikk. Damay dégg lu bari ñuy wax wàllu listixaar. Listixaar moom mooy lan exactement?
Waaw sëriñ bi, bu ñu dee wax wàllum listixaar nag, listixaar moo di ne looy tànnloo sa borom. Man maa xam ne bépp jullit buy wax asadu laa ilaaha illallaah war nga koo xam, war nga koo man. Noonu nag soo ñëwee di nu ñaanloo, bala ñuy def ak yow lenn dañ lay listixaaral ba noppi. Ndax alxuraan dafay wax ne waatul buyoota min abwaabiha. Bépp mbir mu ne moo gis rek am na bunt buñ koy jaare. Foo mën di nekk ci àdduna bi lu mu sori sori, incha allah rabbi suñu déggantee, suñu amee sa tur, sa tur waa yëpp jigéen ak sant ak sa date de naissance, incha allah rabbi des na la mën a listixaaral.
Ci wàllu ñaan yooyu, yan xeetu liggéey nga ciy def? Ndax ñu bari dañuy wax wàllu muslaay ak yu ñu demee, yow yan xeetu liggéey nga ciy faral di def?
Bu dee ci wàllum ñaan moom, bépp ñaan boo xam ne si islaam nangu na ko rek, sëñ Malick da ciy yëngu. Lu mel ne wàllum cat, sëñ Malick dana ci yëngu. Am nañ ci ay secret yu wér a wér a wér. Bu dee lu mel ne wàllum kaaraangeet, am nañ ci ay secret yu wér a wér a wér. Bu dee ci wàllum bayre, danañ ci liggéey ci wàllum sunguf, danañ ci liggéey ci alxuraan, incha Allah bi bu soobee Yàlla.
Gis nañ également da ngay jëfandikoo ay jaaroo ki lam, lu waral loolu?
Waaw, bu dee jaaro bi ak lam yi, dafa am ñoo xam ne si dañoo xaw a tubaabe, duñ bëgg di takk ay téere yu mel noonu. Moo tax ñu andil leen jaaro yi. Yaakaar naa jaaro yi moo nekk nii. Jaaro yi sax ay commande la. Am na ñoo xam ne si dañuy bëgg di takk jaaro def ko ci biir téere bi. Am na ci xeeti galaaj yu ñu def fii ci biir téere bi, ay xeeti muslaay, xeeti kaaraange, xeeti bayre, ba ci sax wàllum noob diggante góor ak jigéen dañ koy def ci jaaro bi. Ndax am na ñoo xam si duñ mën a takki téere. Buñ liggéeyee xawaatim bi jëm ci wàllum noob ba noppi, buñ ko soxee ci biir jaaro bi, insa rabbi ki ñu ci dugal, insa rabbi bu soobee Yàlla da ngeen neexool bu soobee Yàlla, insa rabbi bu soobee Yàlla. Jaaro yi moo nekk nii, commande daa nekk commande bi man maa wax ne du yàgg dara mu jeex, insa rabbi bu soobee Yàlla, ndax bari na ñu koy jël si, insa Allah.
Bu rombee jaaro bi également, am na ñoo xam ni seen bëgg-bëgg mooy tukkeeg yooyu noonu, ndegam sëñ Malick Sock dina liggéey ci loolu.
Waaw sëñ bi, waaw, bu dee ñi nga xam si dañoo bëgg a tukki, yooyu yëpp insa rabbi sëñ Malick am na ci ñaan. Boo ñëwee suñ la xoolee ba xam amoo gàllankoor, ba xam amoo benn jafe-jafe, suñ la ci ñaanalee rek insa rabbi bu soobee Yàlla, bépp bunt boo fëgg rek mën naa ubbi ko, insa rabbi bu soobee Yàlla.
Gàllankoor ak jafe-jafe ci nit ku bëgg a tukki, lan lay doon exactement?
Maanaam gàllankoor ak jafe-jafe, maanaam cat mën naa gàllankoor nit ba lépp lu muy lijjanti maanaam du sotti. Bëtit mën naa gàllankoor nit ba lépp lu muy lijjanti maanaam du sotti. Def defit mën naa gàllankoor nit ba lépp lu lijjanti maanaam du sotti. Waaye bu dee def def la, am nañ ci ay secret yu wér a wér a wér yoo xam si yu ñu liggéey ci sóoratu Yaasin. Am na benn ayat bu nekk ci sóoratul Ahzab, moom lañ yàbbante sóoratu Yaasin. Suñ ci noppee incha bi am ñu koy composé, képp koo jëfandikoo bépp gàllankoor bu nekk ci yow wala bépp cat, incha bi bu soobee Yàlla loolu dañ na incha allah. Wàllum kiis gi may defar, mu nekk kiis gu doy waar, bari ñu koy jël si, ak wàllum ndomba gi may liggéey, yooyu yëpp bëggoon naa cee waxtaan.
Wàllu kiis gi exactement lan la, nu muy demee?
Bu dee kiis, xale bi jàng bëgg xelam neex, bëgg xelam ubbeeku, nga xam ne lépp lu muy jàng da koy xam ni ki ni mu xamee tur ndaayam ak tur baayam, yooyu am na fi. Kiis nag bari na ay façon, bari na noonu koy liggéeyee. Am na kiis boo xam ne si dañ koy liggéeyee bopp bëy. Buñ defaree saafara bi ba noppi, saafara bi la ñuy toggee bopp bëy, kiy jàng bëgg xelam neex moo koy jëfandikoo, incha Allah bu soobee Yàlla. Am na ci kiis goo xam ne si dañ koy booleeg meewum bëy, am na buy ànd ak lem, am na bu ñuy liggéeyee tàndarma. Kiis daal macha Allah moom am na fi bu baax a baax a baax. Képp koy tëw rek incha Allah bi suñ ci jokkoo rek incha Allah nga am ci lu sedd soxla bu soobee Yàlla.
Wax nga itam ba tudd ak ndongo ndombo boo xam ne da nga koy.
Waaw, bu dee ndombo gi moom itam bari na fu mu dem ci àdduna bi. Ndax ñu bari bari dañ koy commande di ko laajte. Ndax ndombo gi dafa nekk nag loo xam si lu naqaree liggéey la. Ndax ñu ngi koy liggéeyee ci juróom-ñaari fan lañ koy liggéey. Buñ koy liggéey dañuy bàyyi ba maanaam bët yëpp tëdd, ñu doog koo liggéey. Ndombo gi man maa wax ne ndombal noonal la, ndax sunu maam bu góor moo ko daan liggéey. Ndombo gi képp ko am insa bi dana dox ci wàllum kaaraange, dana dox ci wàllum cat, dana dox ci wàllum paaka ak jeesi, xam ne buñ la ko dóoree dugg insa bi bu soobee Yàlla. Bu dee koo xam si dangaa ragal Way takk der yi, incha Allah bi soo gawee juróom-ñaari gaw yëpp, incha Allah bi soobee Yàlla mën nga ciy mucc incha Allah. Bu dee koo xam ne si da ngay bëtt frontière it bañ ci am gàllankoor, yooyu yëpp incha Allah boo gawee rek doo ci am benn gàllankoor bu soobee Yàlla incha Allah rabbi.
Kon liñ jot a waxtaanee daal lépp mooy yi nga xamante ni sëñ Malick Sock da ciy yëngu.
Waaw, incha Allah, incha Allah bu soobee Yàlla. Bu dee ci wàllum suñu mbokk yi mudu mudu yi nga xam ne dañoo am gàllankoor jafe-jafe pour ami kayit, yooyu yëpp it sëñ Malick da ciy liggéey incha Allah bu soobee Yàlla. Bu dee koo xam si moom daa bëgg ami kayit ci lu gaaw gaaw, incha Allahu rabbi am na benn secret bu ñuy liggéey ci sooratu Yaasin, di ko boole benn ayat bu ñuy wax rabbana ftah baynana, ba aaya bi jeex am na nun koy composé. Képp ku ko jëfandikoo incha Allah ci wàllum kayit, incha Allah da nga ci am lu kaas njort bu soobee Yàlla incha Allah rabbi.
Da nga doon wax sànq di junj bay wax waxu bayre. Li ma bëggoon xam mooy ndem nit ki mën na am bayre ba mu yóbbu ko ci li nga xamante ni nii mooy cat, maanaam bayre bi ëpp bay ba mujj sax doon cat, ndegam loolu mën na ne.
Waaw sëriñ bi, ba tey waaw loolu mën naa nekk. Waaw, am na ñoo xam ne si seen bayre dafa am doole. Am na ci bari yoo xam ne si boo ko liggéeyee leen nit, doole ji bari gi mu bari mooy tax mën naa mujj sax andi la cat. Lu mel ne suñ mbokku politiciens yi, ñooñu xam ne ñoo gën a yittewoo bayre. Am na bayre yoo xam ne si képp ku ko laal incha Allah bi soobee Yàlla àdduna bi ñëpp dana dégg incha Allah bu soobee Yàlla.
Da ngay wax ci wàllu politique, sama xel dem ci Ousmane Sonko, ndegam moom looloo ko dal kon.
Waaw, Ousmane Sonko man maa wax ne ñaar yëpp dal na ko. Man maa wax ne am na bayre waaye am na kaaraange. Ndaxte bu amul woon kaaraange yaakaar naa ay mbiram dana xaw a doy waar. Waaw, am na kaaraange macha Allah.
Fan yii ñu génn dëkk bi dafa xawoon yëngu, ñu gis ne sëñ Mountakha yëkkati na ci kàddu daal di ci jëf également, naka nga jàngatee loolu?
Maanaam sëñ Mountakha moom la ma waxoon ca commencement bi laay waxal rek, ñëpp ko war a ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ndax ba réew mi tollee fii booba léegi sëñ bi moo ngi wax, moo ngi jëf. Yaakaar naa bu ñëpp meloon ne moom kon yëf yi du egsi fii. Xanaa kay ñaanal ko mu yàgg fi lool rek ànd ko wér, barke sëñ Tuubaa.
Daanaka ñi ngi jeexal, waaye ndem sëñ Malick Sock am na foo xamante ni bu ko waaye soxla bi soxlaa foofu la koy fekk jamono yële.
Waaw, sëñ Malick koo soxla man koo fekk Géejawaay. Géejawaay lañ féete.
Fan ci Géejawaay?
Géejawaay ci lycée Limamou Laye.
Numéro téléphone bi également pour ñi ko yittewoo.
Waaw, suñu numéro 77 193 28 65. Beneen bi 66 la 593 73 51.
Kon loolu mooy numéro yi nga xam ni mën nañ ca jot Serigne Malick Sock, mu nekk kon ca Géejawaay ni ñu leen ko waxee, di yëngu ci wàllu asraar ak wàllu sunguf ñaan boo xam ni bëgg na bëgg nit ki bëgg na ko daal, moom sëñ Malick Sock mën na cee taxaw. Moom lañ doon dalal tey. Sëñ Malick Sock, ñi ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan wi. Bàyyi la nga tàggatoo ak sénégalais yi.
Waaw sëñ Mamoun, ñoo ngi lay delloo cant gi, di leen ñaanal yéen waa Sen News TV, ñaa ngi ci barkeb Seydina Muhammad, barkeb alxuraan. Seen site bi yàlla na fawxa mboolem site yëpp, barke Serigne Touba. Di ñaanal mboolem ñu ne seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, yàlla defal leen tawfiix ak taysiir, barke Borom Touba.